Amina mi moo jaay ay doomam ba nekk riche, mujjee am alal ju bëri, te leen rek moo ko may mooy di jur di jaayaat ay doomam yu ñu daan jur. Dal leen ak jàmm ci suñu partie 2 histoire bi nga xam ni moo di Amina, xale bi jigéen bi nga xam ne moo nekkoon élève, dem bay jaay ay doomam ngir leen rek ndax bëgg am alal ju bëree bëri. Bu fekkee ne seetaan gu leen partie 1 bi, bu leen fàtte ngeen dem seetaani ko. Maa ngi leen defal lien bi ci suufu description bi, moo nekk nii, ndax mooy tax ñu mën a comprendre li ñuy wax ci partie 2 bi. Waaye bi ngeen xamee ne Amina ëmb na 9 mois ci jumeaux yooyu noonu, xam ni commencé woon na ko sonal tuuti. Bi nga xam ne wasin bi jot na, dafa dem ci clinique bi nga xam ne mooy Mama Sira. Waaye itam doon yuuxu bi muy accouché, di yuuxu naan "Mama Sira, Mama Sira, Mama Sira", naan ko léegi mu jeex, léegi mu jeex. Waaye si noonu après si la ñaari bébé yëpp daal di juddu. Waaye itam mu nekkoon xale bu góor ak xale bu jigéen, waaye différent woon itam. Mama Sira daal di taxaw, daal di daal di xool xale bu jigéen bi, xale bi itam di ko xool, fixé ko ay bëtam. Amina moom dafa yàkkanti woon, daal di téye ay loxoom, waaye di wax naan: "Ani jëndkat bi? Ani samay 4 millions?" Mama Sira tontu ko si jamono jooju. Si la jël xale yi daal leen enveloppé ci benn tissu bu weex. Waaye bi mu génnee, oto bu noir bi nga xam ne dañoo teinte vitre yi, mi nga amoon benn couple bu leen doon xaar foofu noonu, mu nekk benn Nigérien ak benn tubaab. Waaye itam ñu yàkkamti woon loolu. Bi nga xamee ne Mama Sira ñëwaat na, Amina mi ngi taxawoon déjà, biiram bi dañ na, muy wax naan: "Ani sama xaalis?" Mama Sira daal koy jox walla mu nekk 2,5 millions. Mais amoon na benn problème bu si am, ndax Tabara noonu bi nga xam ne moo doon liggéeyanti mbiru Amina, dafa toppoon Amina bi mu demee naan day jëm accoucher. Mi ngi taxawoon làqatu si ginnaaw oto bi ak moto yi nekkoon foofu noonu. Bi nga xamee ni foofu la Mama Sira doon joxe jumeaux yi jëndkat yi. Gisoon na loolu lépp, gisoon na oto bi, gis na enveloppe xaalis bi, gis na jëndkat yi, ñoom ñëpp ñu yóbbu ñaari xale yooyu noonu. Waaye bi nga xamee ne Amina génn na, biiram bi dara nekku si, set wicc, te bi muy ñëw foofu dafa ëmboon. Tabara moom daa enregistré lépp, def ko ci téléphone am boobu nga xam ne moo di Infinix ba. Si la jël vidéo bi, daa koy envoyé benn cousine am bu nekk Mariste, wax ko ni ko na dugal vidéo yi ci réseaux sociaux yi, ndax nit ñëpp xam naka la riche ñi di def ci lu bon. Waaye 24 heures kese lañ ci teg, vidéo bi commencé wër TikTok bi ak YouTube bi, def fépp buzz. Ñuy wax naan ay jumeaux la ñu jaay, benn xale bu jigéen mooy jaay ay doomam ngir lan? Nekk millionnaire. Bi nga xamee ni Amina dellu na ci résidence am boobu, waaye mi ngi sonnoon loolu, si la ñëw rek daal di sangu ji, daal di dem tëddi. Waaye si jamono ji nga xam ne moo ngi nelaw, si la commencé gént mu nekk si benn forêt, waaye ay bébé kese daal koy wër di jooy. Benn instant rek bébé yi commencé di ko topp, waaye muy daw, tiitoon loolu. Et si noonu si la yeewu, waaye xolam bi doon tëf tëfi, mu tiitoon lool. Non, lii nekkul rêve bu bon. Si la jaar di jël bible bi, daal koy teg si ay noppam, commencé di déglu musique église bi si guddi gi yëpp. Mais si fajar gi bi mu yeewoo, police yi, nit ñi ñëpp dañoo dajale woon si buntu këram. Ay journaliste, ay nit ñu doon romb ak ay nit ñoo xam ne dañoo gëm ñi tam dañoo taxawoon si buntu këram di ko xaar. Waaye bi nga xamee ne police yi dugg nañ si biir résidence bi, gis ñu kenn, gis ñu sax Amina. Dafa mel ni dafa génn ville bi, demaat si beneen ville, mais kenn xamul woon fan la Amina jaar ba génn. Waaye si dëkk bi yëpp ñu ngi doon wax naan xale bu jigéen bii jaay bébé yi dafa disparaître, kenn xamul fan la nekk. 2 mois passé na, kenn xamul fan la Amina nekk. Appartement am lañ kaa tëj, téléphone am dafa fay. Waaye clinique Mama Sira, policier dañoo ñëw ba tëj ko, ñoom jàpp Mama Sira, daa koy yóbbu tëj ko. Waaye Mama Sira itam daa avoué lépp, wax ni bébé yi naan jaay, wax ñi daan ñëw di ko jënd, wax itam xaalis bi ñu si daan am. Waaye ñenn ñi dañ la wax naan Amina dafa génn dëkk bi, ñeneen ñi di wax naan dafa dem rek si ay kër mbokkam. Mais dëgg ji mooy Amina dafa daw, daal di delluwaat ci village am bi nga xam ni mooy Ngadaga. Bi nga xamee ne Amina egg na ci village am boobu, kenn xàmmee ko woon ndax dafa changé woon trop sax. Dafa nekkoon xale bu jigéen bu rafet, am ay yére yu luxe, waaye itam yaramam bi itam daal di rafet lool. Mu yor ay bijoux yoo xam ni mën nañu ba si jant bi tàppee rek léppay rafet. Waaye dafa pare woon itam pour wan nit ñi que ni moom dafa réussir ci àddunaam. Village waaye dañ ko daan wër di wax naan: "Kan mooy xale bu jigéen bu rafet bii nii?" Di ko wax ci suuf, waaye di ko jëwante seen biir. Mais benn si ancien ami d'enfance su Amina moo ko gis, Faatu, si la ko xàmme, daal ki Amina la, Amina kii yow la. Daal di yuuxu kay, daal di dem daal koy lëng, waaye itam seeru ko ci ay baraawam. Waaye waa village bi yëpp nanguñu woon gëm ni Amina mi nga xam ne moo gën a village bi dem moo ñëwaat tey mel nii, mënuñu ko woon gëm. Waaye bi ñu delloo si ay waajuram, ñu commencé di célébrer Amina lim dikkaat village bi, waaye kontaanoon loolu ak mbégte ndax xaalis bi mu gañe woon. Léegi Amina daa tabax beneen kër foofu noonu, waaye itam yemu sëdi, daa demaat tabaxaale ay këru waajuram mu gën a rafet, gën a confortable. Ay parents am dañoo kontaanoon ci seen doom lool, jàpp ni seen doom ji dafa réussir ab dundam. Waaye village bii di Ngadaga dafa sori woon loolu Dakar, ba tax na village waaye amuñu woon accès ci internet. Moo taxit xamuñu woon lan la Amina def.
Xamuñu woon itam police mi ngi koy seet ndax ay bébé yim daan jaay. Si jamono jooju Amina moo doon dund moom kese si ab këram, waaye amoon alal ju bari ji nga xam ni moom la jëlewul si bi muy jaay xale yooyu noonu. Mu doon dund si luxe waaye ci confort, ndax xaalisam boobu rek la jëloon, jàpp ni amatul benn problème si àdduna. Góor yi nekk si village bi dañ naan def luñ mën, bëggoon ko loolu ndax rafetaayam ak succès. Ñenn ñu bëri dañoo, ñenn si ñoom dañ ko doon demander mariage, jàpp ni dina mën a partager ak ñoom richesse bi mu am waaye ak bonheuram. Mais Amina danaan wax ni man soxlawuma am jëkkër, di ree di wax ni man sama richesse bi ma am rek maa ngi ciy dund, maa ngi ciy heureux, amul lenn lu war a tax ma war a wut jëkkër. Amina dafa gëmoon ne am na lépp lu mu bëgg si àddunaam, ndax riis na ba pare rafet na, waaye itam waa village yëpp bëgg nañ ko. Pour moom àddunaam parfait na, xalaatutoon dara, xalaatutoon itam avenir am lu war a ñëw. Si jamono jooju police ñu ngi ko doon seet ndax xamuñu woon fan la Amina dugg. Waaye bi ñuy gën di def ay recherche si lañ dem ba trouver am benn contact benn xaritu Amina bi tudd Khady, mi nga xam ni moom la nekkaloon si université ba.
Waaye si jamono jooju yëpp, 2 weer jàll na, ay parents Amina di ko conseiller ngir mu am jëkkër ngir mën a matale dundam ni mu waree, ndax boobaa dina gën a réussir si àddunaam. Waaye di ko wax ni am nga lépp loo bëgg, mais da ngaa wéet. Sa dund doon na gën a am solo tey boo amoon jëkkër ba pare am ay doom, ndax sa bonheur dina gën a complet, dina la jox mbégte moo xam ni loolu mooy dégg-dégg mbégte yi àdduna. Amina daan na xalaat ci wax yooyu ko yaayam daan wax, di wax naan peut-être samay parents dañuy wax dëgg la, am na mbir bu ma manqué. Si jamono yooyu Amina si la dajeek benn xale bu góor bu ñuy woowee Bokar. Bokar mi ngi nekkoon nit ku riche, moom si famille bi riche la bokkoon, bu waa village bi yëpp respecté woon. Mu rafetoon loolu, nekk itam nit ku baax, waaye itam xale yu jigéen ñi bëggoon ko lool. Si lañ commencé passé temps bu bari ñoom ñaar, et si benn jamono rek si la Bokar daal di demandé Amina mariage, waaye itam mu accepté, yaakaar itam que ni mariage bii nii dina mottali àddunaam comme ni nga ko bëggee. Ci jouru mariage bi si lañ invité waa village bi yëpp, musique bi, fecc yi, lépp neexoon, ñëpp commencé kontaan, ay couple ñëpp bëgg. Amina kontaan na loolu, ànd ak espoir bu dul jeex. Ibbi woon na beneen chapitre pour mën a demaat dund gu bees ci àddunaam. Te li ñuy gën di dox ay weer di jàll, bi ñu demee ba un an, Amina ba léegi nii mënul am doom. Yaayu Bokar commencé di ñàkk patience, waaye itam yàkkamti woon pour am ay sët. Si la commencé di teg pression Amina, di ko wax ni la moo tax ba léegi nii yow mënoo am doom? Amina, wareefu jigéen bi seegee mooy mu am doom. Amina daraan bañ a ñàkk yaakaar rek, waaye chaque jour pression yi daraan gën a teg ci kawam. Benn jour nag si la yaayu Bokar daal di ñëw, waaye meroon loolu ba mënatul sax contrôler ay waxam, waaye ñëw rek daal di yuuxu, daal di ko: "Amina, yow dangaa ay gaaf, mënoo am doom, mënoo fee dëkk nag, ndax sama doom dafa soxla jigéen koo xam ne dina ko mën a jox ay doom." Amina xolam bi yëpp dafa brisé woon, ndax dafa bëggoon Bokar lool, bëggul woon génn, mais wax yooyu noonu yaayam wax ko nekkoon na lu ko blessé si ab xolam trop. Mu commencé di jooy. Amina daal di defar ay valisam, waaye itam daal di dellu, daal di génn kër ki nga xam ne mooy Boubacar. Bi mu delloo këram nag la commencé di yëg benn vide ci ab dundam, ndax mariage bi mu jàppoon ne dina ko jox bonheur ak mbégte bi mu soxla, tey xol bu yàqu la ci jëlee. Amina si la commencé réaliser que ni ak moom richesse bi mu am yi yëpp, am na vide bu muy yëg ci xolam, te ba léegi nii mënu ko am mottali. En plus itam richesse bii nii xañ na ko mu nekk jigéen koo xam ne mënul am doom. Waaye bi mu toogee si këram ak alam jooju yëpp mu dajale woon, Amina si la commencé di yëg benn triste si xolam, si la commencé di yëg ni moom dafa wéet. Léegi mi ngi commencé sentir beneen mbir mu doy waar ca dundam. Waaye bi ko yaayu Boubacar génnee këram googu noonu, Amina si la demaat pour jéem a defaraat addunaam, jàpp ni mën na amaat beneen jëkkër bu gën a Boubacar pour mën a amaat mbégte si ab dundam. Mais malgré effort yi Amina doon def yëpp, amul benn góor bu bëggoon nekkaat ak moom. Ndax lan? Dañ ñëpp dañoo xamoon ni Amina mi mënut am doom. Village moom daanaka lu fa xew rek ñëpp a koy yëgandoo, mbir yi day tas ci lu gaaw, ñëpp xam ko. Nit ñi nag commencé xoolee Amina si beneen bët bu différent, di commencé di ko jëw, ñee di wax si ay suufam, ñee nekk ñu ko koy wax. Mais si jamono jooju Dakar moom, police yi ñu ngi seet ki nga xam ne mooy Khady. Bi ñu ba trouvé ko nag, si lañ ko commencé poser ay questions ci ki nga xam ne moo di Amina. Waaye biñ koy laaj muy tontu, di ko laaj muy tontu, si la dem ba wax ni Amina benn jour wax na ma ko ni si village la jógee, dafa ñëw Dakar pour continuer jàngam, waaye itam am métier, mais nag waxuma turu village bi. Si noonu police yi commencé di lijjanti village yi, di commencé seet foofu noonu pour xam fan la Amina daal di daw dem. Benn jour Moussa, góor bi nga xam ne moom la Amina njëkk a dajeel ba bàyyante ak moom, mooy ëmmam bu njëkk ba, si la ñëw si kër tante Amina, daal di koy wax ni: "Ani Amina? Ani sama doom?" Tante Amina daal ne ko: "Doom, yow yaay kan? Amina dëkkatu fi, dafa déménager."
Moussa di ko xool, waaye itam ay bëtam commencé dute, ndax da daan dégg ñuy wax ni dafa am benn xale bu jigéen buy jur ay doom di ko jaayaat ngir am xaalis, mais mu dem sans mu wax dara. Waaye jour bi si topp amaan na beneen xale bu góor bu ñëwaat fa gas si buntu ki nga xam ne mooy di kër tantam. Léegi nag mi ngi nekk Ousmane. Tante ji xàmme woon na ko, ndax Ousmane mosoon naa ñëw fii pour waxtaan ak moom. Tante mi si la ko dugal si biir, daal koy may ndox mu naan, teg ko ci salon bi. Ousmane daal di wax tante ji ni ko: "Ani Amina, lan moo ko dal? Bi mu ëmbee sama doom ba léegi mënatuma kaa jot, dafa maa sax bloqué te xamatuma fan la nekk." Tantam ji daal di soke ni ko: "Loolu nan la mënee nekk? Démb am na xale bu góor bu ñëwoon fii di ma wax la même chose. Tey yow Ousmane ngay wax ni Amina dafa ëmb sa doom. Amina dafa déménager, nekkut fii, loolu yàgg na sax." Waaye ci jour yi topp, daanaka chaque instant rek góor ñëw fëgg si bunt bi di wax naan ay: "Ana Amina, ani sama doom?" Tantam bi dafa demoon ba nga xam ne mbir mi commencé woon na ko déranger, mu commencé di poser ay questions. Ci la dem ba woowu ki nga xam ne mooy yaayu Amina pour demander ko ani Amina. Waaye itam yaayam xamal ko ne Amina ñëw na ci village bu yàgg. Ci noonu si lañ jël benn si ay photom daal koy partagé si mbedd yi nekk Dakar yépp, waaye daal di bind si tey que ni képp ku gis xale bii nii daal koy dénoncé, dinañ la jox 500 000 francs. Waaye benn jour dafa am benn villageois boo xam ne dafa demoon Dakar, villageois boo xam ne moo ko Amina ñoo bokk même dëkk. Si la gis photo Amina yi si mbedd Dakar yëpp. Waaye bi ñu ñëwaatee ci village bi, nekk ci marché bi, si la villageois bi daal di gis Amina muy jënd ay liquide. Waaye mu jaaxle woon loolu, muy wax si xelam daal ni: "Waa mais Dakar policier yi kii lañuy seet, waaye moom la, waaye xam naa photo bi, kii moom mooy jaay xale yi ngir am xaalis, waaye moom la, waaye xam naa ko." Daani seet Amina nu, waaye lii mënul nekk. Si noonu mu daal di daw, ndax leen rek la doon xalaat mooy fexe ba jël 500 000 francs yooyu noonu. Si la egg si këram, daal di woo police, daal di dénoncé que ni Amina mi ngi ci village u Ngadaka. Waaye yemu si bi mu génnee, sans mu hésité, dafa dem daal di commencé wax waa village bi li nga xam ne moo xew, di leen xamal ni Amina xaalis bi am ni yëpp liggéeyu ko, daan jaay ay doomam, looloo tax mu am xaalis. Góoru village bi dañoo soke woon lool, waaye itam parole yooyu commencé tas ci village bi, ñëpp commencé di ko yëg. Village waaye nanguñu ko woon gëm ci seeni nopp. Ay parents yi itam dañoo jaxase woon lool, xamuñ sax lan lañ war a gëm ak lan lañ war a def. Waaye ay waajuram commencé di regretter li tax ñu jël Amina yóbbu ko Dakar, commencé di regretter lan moo tax jàngaluñ ko, xamal ko danger yi nga xam ne moo nekk ci bëgg xaalis, mbëggeel bu ëpp. Amina dafa tiitoon lool, xamul woon sax lan lay def. Mais une heure plus tard, policiers yi ñu ngi ci village bi déjà. Si lañ demandé ani Amina, waaye waa village bi itam daal koy won ci lu gaaw kër ñoom Amina. Bañ eggee ci këram, policiers yi daanaka waa village yëpp dañ kaa toppoon bañ eggee ci buntu kër Amina, waaye itam dañoon kumpa lool. Ñaari policiers yi daal di dugg ci biir, daal di génn Amina, fekkoon ko ci néegam muy defar ay bagages am pour daw. Mais si lañ ko jàpp, daal koy takkal ay menottes, daal koy wax ni tey moom vous êtes en état d'arrestation pour vente de bébé, tey moom munoo daw. Daal koy génn ci kër gi, waaye itam daal koy dugg ci auto police bi pour jëmale ko Dakar. Waaye bi ñuy génn ci village bi, village waaye yi nga xam ne ñoo bëggoon Amina dañ ko doon xoolee ak jéppi, ñeneen ñi bañ ko, di ko wax ay tur yu nekk, di wax naan kii caga la. Ay 3 heures yoo xam ne oto baa ngi koy daw ngir jëm Dakar, bi nga xamee ni egg na, nit ñu bëree bëri ñu ngi ko doon xaar, ay journaliste ak góor ñi nga xam ne ñoom la Amina jaayoon seeni doom ak ñeneen ñu bëree bëri. Kenn ci góor ñooñu di Moussa daal di wax nii, muy yuuxu daal ni: "Amina, jox ma sama doom." Waaye am keneen ku waxaat ci wet gi daal nii: "Ana suñuy doom, nga leen a jaay?" Waaye ndeysaan yërëmtalu woon lool ak kanamam gu triste. Amina daal di taxaw, ragaloon, xamul sax nan lay def, ndax alal ji mu dajale woon yooyu yëpp di ko tabax ay at, tey mi ngi nii lépp daanu na ci kaw. Amina ci la commencé réaliser ay jëfam, li mu mën a waral lépp ak conséquences yi nga xam ne moo ko dal ngir lan bëgg gi mu bëggoon nekk riche kese. Waaye xolam bi itam diisoon loolu, xelam bi itam tëju woon. Amina xamul woon sax lan la war a def, te benn choix kese moo fa desoon, mooy mu assumer ay responsabilités. Après ay weeri weer, tribunal bi si leen décidé pour àtte ki nga xam ne mooy Amina ak Mama Sira. Papa mi ngi woon ci tribunal bi, waaye laajul benn question. Ba doon xalu Amina rek di wax ci xelam naan: "Kii xaalis bu bon kese la daan dundee ci jamonoom ji yëpp, ah sama doom bi." Waaye bi nga xamee ni tëj nañ ko ba mu nekk ci prison bi, Amina daanu nelaw guddi, daraan yuuxu saa su tëddee rek di gis ay bébé yi jooy di ko woo ci ay turam, waaye itam mënul fexe ba xam ñooñu ñëpp fan lañ nekk. Mu nekkoon lu doy waar lool. Mama Sira moom dafa dem ba mujjee dof, ndax lan? Dafa mujjee am traumatisme ndax mbir yi mu naan def ci àddunaam yëpp. Waaye bi nga xamee ni yaayu Amina xam na mbir mi, affaire bi daa mujjoon dem ba nekkul du diis loolu ci moom, ba mënu koon supporter ndax gàcce, si la dem daal di xaru. Ndax lan?
Amina lim def nii kese. Léegi nag Amina gën naa wit ci ab dundam, waaye itam xolam gën a yàqu. Après 10 at yoo xam ni Amina tëdd na ko ci prison bi, ba nga xamee ne Amina génn na, dafa dellu ci village bi, waaye mu àndoon ak gàcce lool. Waaye pour waa village bi, Amina nekkatul un symbole de réussite, déedéet, mais léegi dafa nekk nit koo xam ni dañuy jàngee ci moom trahison, nit koo xam ni dañuy jàngee ci moom cupidité. Amina mi ngi nekkoon ku déterminé, waaye nag pare woon pour jàkkaarloo ak ay erreur am pour rectifier ko ñu yëpp. Si noonu si la jël xaalis bi nga xam ne moo ko dese woon, daal koy jox ñi nga xam ne ñoo pauvre, xam ne seen loxo jotut seen ginnaaw, daal di jël benn sac bu ndaw def ci ay bagages, daal di génn dëkk bi, waaye àndoon ak tristesse, waaye itam xolam bi yëpp feesoon ak ay regret. Amina si la dem ba sori village bi, daal di dëkk foofu, sori ay vie luxe bi nga xam ne moom la bëggoon si année yi yëpp. Léegi day dund moom kese, day passé ay journée di méditer, waaye itam di fàttaliku xale yi nga xam ne moom la daan jaay, te ins bii nii bëgg na xale mu tëgg ko lool si àddunaam. Léegi dem na ba nga xam ne trouvé na benn certain paix intérieure, jàmm si biir xolam, waaye wéetaay moom du ko mës a sooyee. Ci la commencé di bàyyi xel que heure yi naan def yëpp li nga ko mujjee jural. Liñ mën a jàngee ci histoire bi, histoire Amina bi mujj naa nekk leçon bu am solo ci village bi. Histoire Amina bi mujj naa nekk benn leçon bu am solo ci xale yi nekk ci village bi. Si Ngalaga, si guy gi nga xam ne fa la borom xam-xam yi di toog, dañ daan nettali xale yi, dina wax ni ndax yéen a ngi fàttaliku Amina mi nga xam ni dafa jaayoon avenir am ngir xaalis, te léegi ni perte na léppam te amatul si dara lum compter, ndax xamul valeuru mbir yi am solo ci àdduna. Biiru yaay nekkul un marché, déedéet, waaye itam nekkul ni bunt yi ngeen gis mu mel ne or yëpp rek da ngeen kaa war a jëndee seen jàmm tey, ndax lan bëgg richesse ëllëg. Amina dafa passé li des ci ab dundam lépp moom kese. Léegi xam na ni vraie richesse nekkul ci ay xaalis wala ay bijoux wala mbëggeel noonu, mais ci mbir yi ngeen def ci àdduna, résultat yi mu leen jural. Donc sama gars yi, bu leen fàtte ngeen wax ma lan ngeen xam ne moom ngeen jàngat ci histoire bii di Amina. Et j'espère que ni histoire bi neex na leen. Bu leen fàtte itam ngeen wax ma fan ngeen seetaane vidéo bi. Bu leen fàtte ngeen like, abonné vidéo bi te ngeen commenté. Jërë ngeen jëf, ba beneen nouvelle histoire, à la prochaine.